Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Booy ko yow lan nga xanaa yow paa nga dégg ma.
Dindil poosé bi.
Poosé bi loolu Yàlla moo koy natt doomu aadama moo jaar war a jaar jaar. Waaye yow dindi sa biir bi, ma ne nga dindi sa biir bi. Dindi ko, boo dindee sa biir bi rek ma dindi sama jaar bi. Dindi ko, waaye dindi sa biir bi yow, dindi bii. Waaye yow looy di jëndi sama jaar.
Xam nga ne.
Alors Siteu, yaakaar naa ne Balla Gaye bi nga jàkkaarloo moom ak sa préparation dafa mel ni li nga bëggoon gis ko. Ma ne Siteu bi nga jàkkaarloo Balla Gaye nga natt ko ci sa bopp, dafa entraînement bi mu nekk, préparation bi, recette de Paris.
Man gisuma entraînement, man sama bos laa gis, sama bos laa wóolu, ci laa taxaw nii ba mu dëgër kët te nit du ma si jëlee. Yow yaa ma entraînement, yow mi yëkkati weñu kese ak biceps si 20 kilos.
Ya.
Balla Gaye, fan nga teg ni Siteu entraîné ko?
Mais lu tax?
Foo ko teg?
Noo ko xamee?
Balla Gaye kii li ko gis mu koy yëkkati nga
Baal ba la fee ba mu ñam ko.
Ah, yëkkati micro bi.
Yëkkatiwul dara.
Ñu waxoon loolu ñëpp bi ñu dajee xale bi dafa métti ci ñoom.
Jëf.
Bàyyi ba la fee.
Balla Gaye nee na man damay wax di jëf.
Ku dul jëf.
Xaw ma ko de, mais man damay wax di jëf.
Yow lay jëf, yow nga taxaw fi taxawaay Zaki Sa nga naan ma jëf.
Damay wax di jëf.
Nga taxaw fi taxawaay Indo nga naan ma Waaye ma yow.
Man taxaw di arrière di wax. Man néew ma ci yooyu.
Kan mooy arrière?
Dama ne la lii la, lii la.
Eh.
Est-ce que dégg nga ma?
Xoolal kii nga
Dama ne la lii la, lii la.
Waxoo fi dara nag ba léegi, waxoo fi dara.
Man du ma arrière góor.
Góor xam naa man maa lay arrière.
Ay wax xalaatee sama yaay dama bàyyi bu arbitre sifflé nga arrière.
Arrière yow instant yii yow sa plan ngay teg, dama la ne di nga daj loo musul daj.
Soxla ma plan. Man li ma liggéey la arbitre sifflé ma ñu wan la ko.
Eh, bii du boobu.
Boo taxawee ma duma la, boo arrière ma jàpp dal.
Bii du pièce bi Bii du pièce bi. Dama leen ñoo signé la fin dañuy confirmé. Dama bëgg bay wax nga may xool muy xuli sa bët yi wala laa bëgg. Dañuy wax di tape tape góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la na leer. Góor bu dëgër may wax ak yow. Naan ma nii da ngaa daw sama yaram, dawuloo sama yaram.
Mais Siteu, Balla Gaye nee na entraîné woo ak li nga liggéey nii ci kanamu Sénégal yëpp, lan nga ko nar a wax?
Entraîné ma taxaw si kanamam nii tiim ko.
Lan nga ko entraînement bi nga pare?
Yow ne ko faalewu ma la. Góor bu dëgër may wax ak yow. Maa lay entraîné ma.
Balla Gaye Siteu nee na faale li mu am rek moom lay wane ci lu ne.
Dawul yaram ni waay ma leneen.
Nga signature day méngóog jëf.
Laa jaay aksi bi.
Signature.
Waaw.
Day méngóog jëf.
Waaw, déglu leen, déglu leen.
Maa bëgg.
Waaw.
Signature day méngóog jëf.
Ah.
Su ma déggee mooy Siteu li muy signature du ko jëfee ci làmb ja.
Waaw.
Du la fee la.
Waaw.
Dañu ubbi suñ bët rek, loo bañ mu ñëw bu ko jàmmal bi.
Siteu, ñi ma ngeen teg seen gaa yéen ñaar ku arrière.
Doo
Ku arrière.
Man ñeme naa ko teg.
Xaalis ñeme nga.
Ndeysaan tànta.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.